أعوذ بالله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحابته أجمعين، ومن تبعهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. إخوة الإيمان والإرادة، نحييكم جميعا بتحية الإسلامية، وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di jiital ci nuyoo bi kilifa diine yi, te ka ñuy jiital ca bopp ba di saaxibul fadila Cheikh Abdou Latif Diène, xalifab maam Cheikh Issa Diène, borom Diène ak Lagan. Di ñaan nuyoo boobu mu jàllaleel ñu ko ba ca xalif général de Mouride ak mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gépp. Bu ngeen gisee ma defee noonu nag, ñaare Alxuraan dafa wax ni wa aatul buyuuta min abwaabihaa, ab taalibe du jéggi kilifaam. Te ñun fu ñu mën a amee dara, bala ñu faa amee dara, ci Cheikh Issa lañ mën a jaar doog a dem ci Sëñ Tuubaa. Moo tax ñaare day bu ngeen gisee may nuyoo, damay yëkkati nuyoo bi jaarale ko ci ki fi nekkal Cheikh Issa, bu ko defee ñaan moom mu jottalil nu ko, ndax moom moo am ak ñoom wax, waaye ñun moom la ñuy déglu. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko. Di ñaanal ñaari rakkam yu tedd yi, di Cheikh Abdoul Halim Diène, Serigne Cheikh Abdoul Halim Diène ibnu Cheikh Issa Diène, di ko siyaar bu baax, di ñaan Yàlla may ko gudd fan moom it, may ko wér. Noonu la ñuy siyaaree it ak a nuyu Cheikh Abdou Salam Diène ibnu Cheikh Issa Diène, moom it di ñaan ak dundam Yàlla na yàgg, Yàlla na wér. Xam naa bala ñoo dugg ci waxtaan wi, loolu kese doyoon na sax ci nit ñi xam diggante maam Cheikh Issa Diène ak Serigne Touba, ak fan la Cheikh Issa tegoon Serigne Touba. Ndax ku am ñetti doom tudde leen kenn nit, te ñaar ñi ñoo bokk way jur wu jigéen, xam nga loolu nun ñi ñëpp kenn ku ci nekk am nga taalibe, waaye gisaguma ci kenn koo xam ni tuddee gun na way juram ñetti doom yu dund, wala mu tudde baayam ñetti doom yu dund, wala mu tudde sëriñam ñetti doom yu dund. Te ngeen xam ni sëñ Abdou Latif mii ak sëñ Cheikh Abdoul Halim ak Cheikh Abdou Salam, ñett ñi fi ne ñoom ñëpp Seyxul Xadim la leen sëñ Touba tudde, la leen Cheikh Issa tudde. Kon yaakaar naa ne dayob cofeel ci loolu kese doy na sëkk ci ki ñuy waaje ñëw te ak seegun ci. Ah, ñu xam ne nag Cheikh Issa radiyallahu anhu, booy waxtaane ci moom, daanaka mën naa ni bu fekkee Yàlla may na la tuuti ak yow te nga yàgg gëstu ci moom, mën naa ni foo jaar mu di yoon. Porte yu bari day ubbeeku ci yow, bu la neex jaar. Bu la neexee mën ngaa jaare ci askan bu rafet, te ku ne xam na ne askan bu rafet lu am solo la, ndax wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi idni rabbi wallati xabusa laa yaxruju illa nakida, loolu Alquran la. Te boo toppee askan wi nga xam ne ci la ko Yàlla boole moom Cheikh Issa, wax nañ ni dañ leen di topp ba ci Seydina Abu Bakrin Siddiq radiyallahu anhu. Am na ñoo xam ne ñoom xam nañu silsila googu, diwa jur diw, diwa jur diw, diwa jur diw, ba ci Seydina Abu Bakar Siddiq. Ba ca toppit mooy néegu booy juram wu jigéen, ay gor lañ, di am mbañ rus, di jaamukatu Yàlla, di ay jàmbaar, nekk it ay nit ñoo xam ni luy nuru ak woyee di musta am ci seen famille. Loolu Yàlla defal na ko maam Cheikh Issa. Bu la neexee jaar foofu, waaye bu la neexee it nga jaar ci xam-xam, ndax xam-xam mooy liy tax àdduna mën a jag. Yàlla bi mu sàkkee teeram bi di kawkabul ard bi, muy la planète Terre, muy suuf si, daa jël xam-xam def ko ci doomu aadama, doomu aadama wàcc jëriñoo suuf. Sayyiduna Aadama ak Sayyidatuna Xawaa ñoom ñoo fi ñëwoon. Yàlla sun boroom yëkkati mboolem xeetu xam-xam yi def ko ci Sayyiduna Aadam, te mooy wa allama Aadama al asmaa kullaha.
Xam-xam yoo fi déggati branché ak xam-xam ba lu mu xóot xóot, moo xam xam-xamu ingénieur la, moo xam xam-xamu bâtiment, moo xam leneen ak leneen, cosaane cosaane yépp ci Seydina Adama la daje woon. Muy wax làng yépp, xeetu xam-xam yépp suñ borom sol ko ci moom. Kon xam-xam di lu am solo. Bu la neexan mën nga jaar ci Cheikh Issa Diène ak xam-xam. Waaye ñu xam ne it jëmmi xam-xam dafa tas, dafa bari ay façon. Maa ngi dégg barki dem sama benn mbokk di ko wax. Xam-xam dafa bari ay matière. Xam-xamu tasawuf daa am, xam-xamu fiq am. Am ñoo xam ne xam-xamu bâtiment, ñii xam-xamu suuf, ñii xam-xamu tibb muy faj, ñii xam-xamu astronomie, ñii astrologie. Dafa yaatu bari ba nga xam ne xam-xam yi dafa bari. Maam Cheikh Issa nag Yàlla dimbali ko mu bokk ci ñi nga xam ne du ma ni xam-xam yépp daje na ci moom, waaye nag bari na xam-xam lool yuñ xam yoo xam ne mënees na koo topp ba gis maam Cheikh Issa Diène ñam ta doon nam ca doon doxee. Kon bu la neexoon tey mën ngaa jël rek Cheikh Issa Diène xam-xam. Bu la neexoon nit mën ngaa jël Cheikh Issa Diène ak tasawufu, ak tasawufu te baat bi bari coow lool ci mu tasawifoona yi, ndax tur bi moo indi problème, waaye maanaa yi daanaka amul wuute. Ak tasawufu baat bi ñii ngi naa ci suuf la jógee, suuf bii firi leen yi nit ñi di sol. Am ñoo xam ne dañ nit ñi dañ daan tabax lu mel ni ay kuulaas wala ay terrasse nekk ca ron ga di jaamu di beru nit ñi. Waaye baat bi amul solo. Ni ko sëñ Touba jàngale moo gën a simple te moo gën a leer, te boobu amul sikki sàkka. Fal aalimu suufi, fal xaasilu suufi aalimun amil bi ilmihi xaqiqatan walam yamir, fa saara saafiyan min al akdaar mumtali al qalbi min al afkaar. Nee na daal dëgg-dëgg tasawuf, man Sëriñ Touba fi ko gaa yi jaaran explication yu dul jeex te dara du leer, man du ma jaar foofu. Dama lay wax rek ni la tasawuf boo ko bëggee xam mooy nit ku jàng ba am xam-xam wëlbatiku di jëfe la mu xam. Su ko defee njariñal jàng gi mooy jëfe, njariñal jëfe gi mooy sab xol sell, njariñal sell gi sa xol di sell mooy jur xalaat yu am solo yi ngay xam sa diggante ak sa borom ba mu ubbil la xeeti secret yi nga xam ne xëy na jàngoo ko woon. Ndax man alima bi ma amila awrasahu llah ilma ma lam ya'lam. Kon bu la neexoon tamit mën nga jël maam Cheikh Issa Diène ak tasawufu. Ci biir tasawufu tamit ñu xam ni école yu bari la, maanaam wuute yi ci tasawuf dafa bari. Kenn ku ne ak ni nga koy dunde. Xam naa ñu wormaal Cheikh Abdou Salam Diène, moom Cheikh Issa mi ngi ñëw, te ñu defaraat jataay ba mu toog ba pare, ñu ànd ak yar bu baax nag te jubbanti jataay bi. Mi ngi noonu di agsi, su ko defee ngeen jubbanti jataay bi. Bu kenn jóg di ko nuyoo di bër bëri, nee leen teg yar bi ñu xamee waan waa Njenne. Bu kenn jóg, bu kenn jóg, na kenn ku nekk toog palaasam rek ba mu ñëw, ba ñu wormaal ko ba mu toog, ñu soog a continuer waxtaan wi. Bu kenn jóg, bu kenn jóg, na ñëpp toog. Bu kenn jóg, bu kenn jóg di nuyoo wala nga koy xatal wala dara. Ànd leen ak yar ak teggin, may ko ba mu toog. Bañ siyaaree Cheikh Abdou Salam Diène, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko jox wàcc waayam, di jéggalu it ci jotaay bu mu nekk. Yàlla nattoo ñu ñu nekk tey mel ne luy nuru kuy toog ci kaw di wax. Ñu ngi koy tuub bu baax, di ko jéggalu, di ko ziyaar, di ñaan Yàlla yàggalal nu ak dundam te mayal nu ko ak wér ci barke moom Cheikh Issa. Waaw, ma ni Cheikh Issa Diène radiyallahu anhu, buñ la dee waxtaanloo ci moom te Yàlla dogal nga di gëstukat, bunt yi nga mën a jaar ba mën caa wax yu bari lay doon, ndax Yàlla dafa dogalan jëmmam ju tedd ja ay mbir yu bari daje ca. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mayen na ko askan wu rafet, askan wu rafet. Te ku ne xam na ne askan wu baax suñ koy natt, dañ koy natt ci nañ def ak diine lislaam, naka lañ tënkoo woon ci ndigali borom bi subhaanahu wa taala, ak nan lañ doon doxe ci dundal diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla may na ko ko. Tawal baladu tayibu yaxruju nabatuhu bi izni rabbi. Bu la neexoon mën ngaa wax ci Cheikh Issa Diène ak xam-xam. Cheikh Issa Diène nit ku amoon xam-xam la, nit ku bëggoo nit xam-xam la, nit la koo xam ni sacrifié na ay moyens yu bëree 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 bëri def ko ci xam-xam. Te loolu ku xool aw doxinam démb, xaw ma nag léegi, waaye ni mu nase woon këram ak ni mu ko tërale woon, képp koo xam ni am nga ci xam-xam dara, gis ni mu daan dunde, xam ni xam-xam itteeloon na ko. Bu la neexoon mën ngaa wax Cheikh Issa Diène ak jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla it ku ko fonkoon la, ku ko fonkoon la. Maanaam mësta maslaawaale lenn luy nuru jëfi jaayil ci kër gi, wala jëf joo xam ni ka koy jëf daf koy teg ci bakkanam wala bëgg-bëggu boppam.
Naka jekk moom lenn képp a ko mos a itteel mooy jaamu borom subhaanahu wa taala, di ko wéetal, bañ ko yemal ak dara. Waaye topp sëriñam bi nga xam ne wax naa leen ni bi muy ñëw ci moom ak làmbutu andiwu ko ci Sëriñ Touba, xam-xam moo ko andi ci Sëriñ Touba ak joxoñub yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu am solo la, ndax li lay xamal ni moom Cheikh Issa làmbutuwul ci bi muy ñëw ci sëñ bi, dégg na turu ku tedd gi ci li ñu sunu kilifa yi nettali. Ndax xam ngeen ni ginnaaw bu ko way juróom jàngalee alquraanul karim ba mu xaw a fendi, mu yóbbu ko xandiraan ci ku ñuy wax Sëriñ Omar Ummi Jóob, mu eggaleel ko àlluwaam, mu dellusiwaat ci way juróom, wéyal njàngum xam-xamam. Yàlla dogal muy wéy di topp borom xam-xam yi nga xam ne ñoo nekkoon ci Kajoor ba àgg ci Sëriñ Masamba Jóob Saam radiyallahu anhu. Sëñ Masamba Jóob Saam moomu ñu xam ni ci école Maam Mor Anta Sali la génnee, ndax sëñ Maam Mor Anta Sali moom bokk na ci ñi nga xam ni ñoo jàngal Sëriñ Masamba Jóob Saam. Wax nañu ni sax bi ku tedd ki di woote yoon wi, moom sëñ Masamba Jóob foofu la ko fekk. Kon ku jànge ci école sëriñ Masamba Jóob Saam dafa mel ni ku jànge rek ci école Maam Mor Anta Sali. Te Maam Mor Anta Sali Yàlla barkeeloon na daaraam. Wax nañu ni daaraam képp ku fa mës a nekk, amaana lee Yàlla suñu borom mën na laa suturaal, sa xam-xam dana rafet waaye sa diine dana rafet, ndax barke boobu Yàlla defaloon na ko Maam Mor Anta Sali radiyallahu anhu. Wax nañu ni it maam Cheikh Issa Diène bi mu daan dem ci sëñ Massamba Diop Sam di gëstu xam-xam, booba la dalee tàmbalee dégg turu ku tedd ki Xaadimu Rasuul. Booba nag ma wax leen ni booba woote bi dafay door, booba woote bi dafay door, muy dégg turu Seyxul Xadim radiyallahu anhu, daan jël as tuutam ci addiye ja ko Yàlla mayoon ca jamono yooyu, daan ko jox ni ko siyaare wàlleel ma sa sang bi. Kon ñu xam ni addiyaam ñëw na ci Serigne Touba laata muy jàkkaarloog jëmmam ju tedd ja. Loolu moom lu wér la loo xam ni ci bind yi nga xam ni kilifa yii nu am te Yàlla dogal ñu teel a sonne gëstu ci kër gi, yër nañ seeni téere, waaye loolu lañ ca fekk. Waaye ñu xam ni li tax ma leen di wax ne leen doxul ci maanaam day nit koo xam ne boo xoolee aw doxinam dëgg dëgg càmbar ko, da nga xam ne dafa am lu koy puus, ndax kullun muyassarun lima xuliqa lahu, nit ku nekk la la Yàlla binde da yomb ci yow. Ndax booba bu doon ku mel ni ñun ñii la tey jii, boo déggee yëngu bi wala baaxu kooko doo tàggu ket, da ngay daal di rek dem. Te bu boobaa it di nga am ndigal, ndax isnul am bi ca ngay dal, mooy wax bi suñ borom wax ci alquran ni: yaa ayyuha alladina amanu stajibu lillahi wa li rasuli isa daakum lima yuxyikum. Ndax isnu dafa am am ak isnul am dafa am ak isnul xaas. Isnul am bi mooy digal gi suñ borom digal bépp jullit bu mënta doon, boo diggee kuy woote jëmee ci Yàlla nga dem wuy ji, ndax mën nga faa jële loo xam ne sa xol dina fa dundee. Kon loolu rek bu ci sukkandiku woon demit mu doy sëkk. Waaye ñu xam ni dafa mel ni ku doon xaar isnul xaas. Isnul xaas awliyaa yi xam nañ ko, mooy woote gi nga xam ne woote jëme ci Yàlla dagan na, ñëpp jàng ko ci alquranul karim, ku ci nekk war a woote jëme ci Yàlla. Isnul am bi mooy xaas bi, mooy gis gi ngay gisaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala xam-xam bu waaye ko ci kenn ci awliyaa yi, suñ borom jaarale fawaat ab message am te du daj nit ñi, mën naa am ci yow képp la jëm. Boobu mooy isnul xaas bi. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu lu mel noonu daloon na ko, ndax xam ngeen ni woo nit ñi, yar leen, jëme leen ci Yàlla, nit ku nekk am nga ca droit boo sukkandikoo ci alquraanu karim, ku nekk la war. Waaye nag ndigal lam am ci rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, nga xam ni dafa jàkkaarloog moom mushafahatan, wax ko mu yare, wax ko it méthode bi nga xam ni moom ci la war a yare nit ñi, te mooy shaafahani rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam bi qawlihi rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat, wa rabbi li kulli wahidin bi ma yaliqu bi. Kenn ku ci nekk na nga ko jaarale ci fa mu war a jaar. Ki war a jàng dañ koy jàngaloo, ki war a zikkar ñu zikkarloo ko, ki war a root ñu rootloo ko, ki ñu war a taxanloo ñu taxanloo ko. Yow daal ab médecin, ab malade ngay doon ci kanamu médecin bi rek, moom moo lay consulter, xool ban comprimé la yaakaar ne bu la ko joxee nga naan ko di nga wér, waaye dootoo amati droit ci tànnal sa bopp. Wax nañ ni wax joojee Serigne Touba yëg na ko lu yàgg ci boppam te taxul mu yëkkati ko. Wax nañ ñu dafa demaat ba yàgg ñu soññewaat ko aaye bu tedd, te mooy fasda bi ma tu'mar, yëkkatil kaddug Yàlla gi nag, am nga digalal siiwal ko. Ca la doog a wootee ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu na ma, tuñonte nan sax la wax, tuñonte. Shafahani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi qawli rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi dari faqat. Yonent bi kat xamal na ma ni na nga yar mbooloo mi ci itte te bu leen yarat ci ay leçon, ay leçon.
Ubbi téere di jàng, ñu naan la baat bii lii lay firi, maanaam yi lii la. Waaye it ñu xam ni taxul mu wax ko ni ko da ngay bàyyi yare bi ci jàng. Daf ko am lu mu ko ca dollil, waaye bàyyiwu ko. Loolu lu jar a leeral la, ndax bu boobaa day mel ni dafa ñëw fekk fa mu jàngale, mu folli jàngale ma, jël liggéey teg. Déedéet, dafa fekk jàngalem kese, mun ko nag bul yarati nit ñi ci loolu kese kese kese. Xoolal kenn ku ci nekk la mérité woo fa nga xam ni boo fa jaaree eggale ko fa ci man koo jaar eggale ci borom subhaanahu wa taala, nga yar ko ca loola. Daal ne nag fa man araada ma aradna fal yasir bi sayrina. Loolu lu mat a teewlu la, maanaam li ne ci ñun, li ma bëgg man Serigne Touba, ku ko bëgg xoolal ci man rek, ni may defee nga defee noonu. Bu ma la nee yëkkatil nga yëkkati, bu ma la nee tegal nga teg, bu ma la nee nga defal nga def, bu ma la nee waxal nga wax, bu ma la nee noppil nga noppi. Képp ku ko def daal, li ne fi man da nga ca am. Waaye koo xam ne nag da ngaa bëgg leneen, fal yasrif li xayrina. Koo xam ne ni ittewoo na leneen lu bokkul ak lii may woote, ah, nga dem wuti ko feneen. Mooy nga ñaanalaale saxaaba yam àndaloon. Bokk na it ci wax ja Sëriñ Tuubaa wax ni: ayaa xaadimal muxtaaru laa tansa saxbahu fa man yansahum fal mat u mat un muqattaw. Yow mi jóg di tagg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, bul fàtte àndaaleem ya, ndax boo taggee yenent bi sallallahu alayhi wa sallam fàtte àndaaleem ya, da ngay sa way da ngay juum. Waaw, kon ñoom ñëpp ñu nekk ay kuréel yu tedd yoo xam ni kenn ku ci nekk ak jamono ba nga dikkee ci sëriñ bi. Dafay mel ni sax ku nekk jamono ba nga ñëwee rek nga mënoon a ñëw, ndax kenn ku ci nekk bi nga dikkee am na taxawaay bu fës bu la sëñ bi taxawloo, nga liggéey ci liggéey bu am solo. Cheikh Issa nag bi muy ñëw daa mel ni ñetti kuréel xaw nañoo jàll wala ñaari kuréel, ndax boobu wax nañ ni Mbàkke Kajoor jàll na. Bi Mbàkke Kajoor jàllee, defe naa Daaru Salaam jàll na, Mbàkke Bawol jàll na, kii Mbàkke Bawol jàll na, Daaru Salaam jàll na. Dafa mel ni kon ñeenteelu étape bi mooy sancub Touba à 1891 ci lañ ko sanc. 95 mooy 4 at ginnaaw bu ñu ko sancee ba ko juróomeel, maam Cheikh Issa ci la ñu wax ni ci la agsi ci Xaadimu Rasul radiyallahu anhu, daal di jokk ci moom. Loolu nag it di beneen tawfeex bu ko Yàlla may, ndax ku ne xam na ni barab bi mu jokkoo jamono bi mu jokkoo ci Seyxul Xadim radiyallahu anhu, barab bu tedd la boo xam ni jàpp nanu ni mboolem barab yi sëñ bi mas a nekk yépp a tedd, waaye bii mu jokkoo moom moo ci gënal sëñ bi. Ndax Yàlla dogal na fi la gisee Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, defanteeg moom jaayante bi aju ci mbirum géej gi. Mooy dëkk bi nga xam ne it moom la gënoon a bëgg diirub li muy tukki, mi ngi koy tudd. Mooy dëkk bi nga xam ne it boo duggee ci biir xasidaam yi, fenn fu ne mu ngi ko fay tudd. Bari woon na ay dëkk yoo xam ne moomale nañ ko ko, waaye biñ ko mujjee gis ci zaahir it fii la mujj tudd radiyallahu anhu. Kon barab boobu maam Cheikh Issa jébbaloo fi, loolu it am na beneen particularité bu ci nekk, mbokk yi, boo xam ne bu mat a seetlu la. Beneen ba ca def it, ñu xam ni bi mu agsee ci Xaadimu Rasuul amaat na beneen tawfeex. Tawfeexub ñaareel bi mooy bi mu agsee mënoon naa fekk sëriñ bi cib xalwa, te bu moom sëriñ bi képp mooy li ko itteelan. Bu ñëwoon fekk sëriñ bi fatu it, dana fi am diir bu yàgg di ko xaar. Waaye tawfeex bi ko Yàlla jëkk a defal mooy bi mu agsee ci sëriñ bi, agsi fi sensé, man koo gis fi sensé, jaayante fi sensé, sëriñ bi nangul ko jaayanteem fi sensé, mu liggéey fi sensé, sëriñ bi gërëm ko fi sensé. Moom booy xool sax ci bu fekkee baatu tarbiya juumuma ci, dama yaakaar ni tarxiya la ko defal, ndax rabba yu rabbi tarbiyatan, ku ne xam na ni yar da koo. Man damaa yaakaar ni tarxiya la ko maam ma Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul defal, te boo ñu demee ba ci biir waxtaan wi dana gën a leer. Wax nañu ni bi mu agsee ba jaayanteeg moom, daf koo laaj, dafa bi mu agsee ba nuyonteeg moom, daf koo laaj noo tudd, mu wax ko ko. Mu laaj ko way juróom mu jigéen, mu wax ko ko, muy Aysa laa tudd, Ibrahima Jenn mooy sama way jur wu góor, Aram Njaay Jóob mooy sama way jur wu jigéen. Mu ni ko foo bàyyi ko? Mu ni ko tàggaar. Sëriñ bi ni ko tàggaar ñu xér lañ. Wax nañ ne ba mu ko ko laajee, mu répété ko, maanaam mu baamu ko ñetti yoon la ko sëriñ bi xamal ne nag tàggaar ñu xér lañ. Moo doxal boppam it ca tànkam yu tedd ya, rëddal ko aw rëdd, ni ko bayal ma ko. Rëdd wa bi mu ko bayee ba noppi, ci biiru xéram mu bëggoon caa doon leneen. Wax nañ di sëriñ bi moo ko wool boppam ci ko ñuy wax Omar Anta Nguna Gueye, xamal ko ni ko demal ànd ak ndongali ngeen ànd ñëw. Bi mu ñëwee ci la ko sëñ bi wàccee. Wax nañ ni bi mu ko wàccee it moom amul woon la ko gënal, ndax moom yéeneem moom Cheikh Issa moo doonoon topp Cheikhul Khadim, liggéeyal ko ba fukk dundam yem, def ni ñëpp yi def. Moom loolu moo doonoon objectif am, loolooy li ko yëkkati woon. Waaye gis nga tawfeex ja ko ci Yàlla may, lam doon wut te yaakaar ne at la koy am, ci benn bis ci la ko sun borom defal. Ba mu ko wooloo ba mu ñëw it, gis ni mi ngi méttitu loolu. Wax nañ ni daf koo wax ni ko illa ji tax mënuma laa bàyyi nga dolli ci leneen, boo fi yend woon ba jant so dana bari ku dootul am ku la nga balug sata la.
Xam ngeen loolu it lu yéeme la ci ku xam ku mel ni Serigne Touba. Loolu moom tolluwaay la boo xam ne wax dëgg Yàlla ka fay tollu ak loola waaye mën a wax ci àdduna, suñu Borom subhaanahu wa taala waajal na ko. Waajal na ko ci juddu, waajal na ko ci askan, waajal na ko ci xam-xam, waaye waajal na ko ci ay may yoo xam ne suñu Borom moo ko préparé la. May gu jëkk ga nga xam ne sax ca la ñu waroon a doore, waaye day guddal jotaay bi, mooy leeram jiitu si gim jiitu si jëmmam. Nga xam ne lu mu néew néew am na wali yu boo xam ne déclaré nañ ko ko, mu mën koo wax way juróom, te fekk jëmmi Cheikh Issa ji dikkagul. Ca biir loola ñu xamal way juróom aw turam, xamal ko ni góor lay doon, xamal ko ni dana topp Seyxul Xadim te kenn du ko fa jiitu. Lii ma leen di wax nii moom ci nettali yu wér yi mooy Cheikh Ibrahima Diène xam na ko laata doom ju tedd ji di ñëw. Kon ñoo xam ne loolu préparation suñu borom la, ndax Yàlla tamit bu la naree yenn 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 yi wala mu accès la ci yenn pays yi ci suñu borom, dana la waajal ci juddu, waajal la ci xam-xam, waajal la ci melokaan. Su la waajalee nag ci wane sa mbir laata ngay dikk, loolu moom day am ndimbalum Yàlla la, ndax tawfeex jooju day tax sa préparation gën a mën a wér. Yii yépp xam ngeen ni Cheikh Issa Diène radiyallahu anhu am na ko ci Seexul Xadim, am na ko bien avant muy laata muy agsi ci Seexul Xadim radiyallahu anhu. Waaye loolu nag sëñ bi ci boppam la Yàlla teral, mooy Sëñ Tuubaa, wali xaada ahbaabam bihim ushiru nuska. Xam ngeen ni liggéey bu réy bii mu war a wuute Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, képp ku ko war a yenu liggéeyal ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doo mën a ñàkk ay àndaale yu wér, yu dëggu, yu am xam-xam, yu pasu, yu dogo, yoo xam ne ñoom ñoo lay wéetali ci liggéey bi. Loolu moom lu leer la, ndax Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam, yéen ñëpp gis ngeen ni dikkuk Seydina Omar ci biir diine bi béggee na ko moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba gan ci di ñaan Yàlla, Yàlla béggal ko Seydina Omar ngir mu mën koo jàppale liggéey bi. Ñu xam ne nag bi Cheikh Issa ñëwee ba sëriñ bi yeewu ko ba mu delloo, daf ko wax laaj ñu la gën a jege ci ak njaboot, ci njaboot ci sama seex yi. Mu ni ko maam Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ Massamba Diop Sam xam naa leen. Mu ni ko boo demee ngay def ni ñooña di yónnee. Waaye dafa mel ni nag foofu la tàmbalee liggéey. Te Yàlla it gàttal aw yoonam moom Cheikh Issa radiyallahu anhu, nga xam ni fat xoom du lu yàgg. Xam nga wàllu yi am na ci wàllu yoo xam ne dañuy woote lu yàgg, Yàlla doog leen a ubbil. Am na ñoo xam mën nañoo woote 10 at, Yàlla doog leen a ubbil. Ñii woote 7 at, Yàlla soog leen a ubbil. Ñii am 30 at, Yàlla soog leen a ubbil. Maam Cheikh Issa mbiram dafa Yàlla daf koo tayul, yoonam dafa gàtt. Soo xoolee nag loolu turandoom alayhi salaatu wasalaam Seydina Issa la ko nuru. Seydina Issa gis nga fa xamalatu rek fanta basat way jurum bu jigéen sax jaarul fi soxna yi jaar di ëmb 9 weer ak 8 weer, daf ko ëmb façance rek ibbi ko. Moom lañ gisit ci ku juddu tey wax tey. Waaw, juddu tey wax tey, nekk bu yeneen tey am téere tey. Inni Abdullah aataani al kitaaba wa jaalani nabiyan wa jaalani mubarakan aynama kunt wa awsaani bis salaati wa zakati ma dumtu hayyan. Gis nga ko, loolu nag barke boobu daf koo topp. Moo tax boo xoolee diir bi mu jokkoo ci sëriñ bi ci même année boobu, ci biir at moomu lañ wax ne ci la Seyxul Xadim radiyallahu anhu dem ci ku tedd ki. Ñëwee te wàcce Ndar war a gis maam Thierno mi mu dénkan yoon wi, sa maam Cheikh Issa Diène moom la yebaloon mu woy sa maam maam Thierno. Loolu moom sëñ Modou Awa Ba, sëñ Cheikh, sëñ Modou Makhtar Mbacke bu Cheikh Awa Balla, Yàlla na Yàlla yokk leeram, moom moo ko jëkk a wax. Ma xamal leen ni it mboolem ñi fi Serigne Touba bàyyi woon di ay njaboot, ay cheikh ak i bokk ak ñépp, wax nañu ni maam Thierno moom dénkoon yoon wi. Xam nga boo dénkee nit aw yoon, boo ñëwee moom nga war a rencontrer, laaj ko li nga ko dénkoon. Wax nañ ni Cheikh Issa la jëkk a seede, ndax bi maam Thierno nuyoo, Cheikh Issa toog, Seyxul Xadim toog, wax nañ ni biñ joxantee loxo ñoom ñaar di saafonte, Cheikh Issa moom dafa jàppoon ni mission mat na, comme wooyuloo nañ ko ko wooyu na ko, ñëw na, indi na ko ci Xaadim Rasul, mi ngi nuyoo moom, mu daal di jóg di dem. Waaye wax nañ ni maam Thierno ko ne Issa toogal, mu toog, mu daal di ni Seyxul Xadim: Issa de jàmbaar la, diirub li nga ko fi bàyyi 7 at yi nga nekk àll yépp, lépp lu mës a liggéey mën na ko jox ma def ko ci yoon wi. Kon ñu xam ne maam Thierno ma nga xam ne moom lañ dénkoon, ku ñuy seede moo la war a seede. Ci liñ xam ci histoire, Cheikh Issa ñi fi bàyyiwul ñëpp, Cheikh Issa la jëkk a seede. Loolu di tawfeex joo xam ne Yàlla defalaat na ko maam Cheikh Issa radiyallahu anhu. Waaye ngeen déglu li ci Sëñ Tuubaa teg. Loolu lañ séntu woon ci moom de, loolu lañ séntu woon ci moom de, loolu lañ séntu woon ci moom de. Kon nga gis ni Sëriñ Tuubaa ku yàgg a am yaakaar la ci maam Cheikh Issa Diène radiyallahu anhu. Yaakaar ja nag, yaakaar Sëñ Tuubaa, xam ngeen ni Yàlla du ko tas mukk. Moo tax bi mu demee ba gën a am fatxu moom Cheikh Issa Diène radiyallahu anhu, jamono bu ne ak baaxam day gën di yokk, aw nitam dañuy gën di baax, jëfam day gën di kawe, day gën a dolli ko ak soppoox Seyxul Xadim radiyallahu anhu. Moo tax bi sëñ bi ñëwee nekk ci yéen Jolof 1902 la ca topp, ba sëñ bi demee ci yéen Jolof daal, fekk na maam Cheikh Issa mbóor sa gëm di gën a yokk, mbooloom di gën a yokk, barkeem di gën di yokk.
Waaye moom it jëfam ci sëñ Touba jamono bu jët di gën di dolleeku. Wax nañ ni 30 nit amoon na ko yoo xam ni ay kees la leen daajaloon, di togg, di muusal ay yàpp, di ko def ci ay ëmb ci perkaal, di ko daajaat ci ay kees, di ko yen 15 mag ñu dem ci yéen Jolof, di ko yót Seyxul Xadiim. Te fukk yooyu ak juróom, bu ñu demee ba xaajal yeneen 15 départ, nga xam ni Njaañ ak Njaga gii ci ginnaaw Touba, wax nañ ni foofu moo nekkoon escale ba. Ñaari kuréel yi foofu lan daan daje, mooy kuréel bi yóbbul sëñ bi ba weññee ko ak kuréel bi dem te àggaguñ. Dëkk bu ñuy wax Njaañ, foofu la ñaari kuréel yi daan dajante. Xam naa dina am tax tuuti lu ma leen ci mosal loo xam ne xamu leen ko woon. Sababu ñaari kuréel yi daje guñ doon daje foofa moo tax borom dëkk ba nekkoon sëriñub daara di jàngale alxuraan, gis ñaari kuréel yi daje ci penc mi. Bis mu ñëw leen: "Waaye yéen, fu ngeen jógee?" Ñu ne ko: "Ñun day sëriñ Issa Diène moo ñu yónni ci sëriñam Seyxul Xadim, ñu di ko yóbbul ay addiya." Mu leen: "Ah, sëñ Issa Diène moom da jàmbaar la, man de kooku dinaa jënd si ci moom barke." Daal di yëkkati, mooy way juru soxna Seynabu Lum, sunu maam soxna Seynabu Lum mi jur sëñ Mbàkke moom ak mii. Ca la waree maam Cheikh Issa ba gis ko, yëkkati soxna Seynabu Lum jox ko ko ngir jënde ko ci moom barke. Barke ba it ma leen di wax ne Yàlla defal na ko sëriñ boobee, ndax ku am ku toll ni sëriñ Mbàkke Jenn ci biir yoonu sëñ Tuuba, am nga mag piir, ndax koo xam ne mokkal na alxuraan, bind ñaari loxo ci kaamil, ñaari kaamil ci loxo boppam, jébal ko sëñ Tuuba. Moom sëñ Mbàkke Jenn mi def na ko kaamilam bu maam Thierno Ibrahima Faty it la ko tuddee. Yaakaar naa ni bi muy tuddee maam Thierno doom it ak biñ ko dénkee yoon wi, diggante bu gàtt la, ndax 1895 la fi sëñ bi jógee, jël bagage yëpp ak kër yeeg taalibe yeeg ñëpp jox maam Thierno. 1904, 9 at après, sëñ Mbàkke Jenn mu mag juddu, mu tudde ko maam Thierno radiyallahu anhu. Nga xam ne bi mu ko koy tuddee soriwul lool ak bi sëriñ bi jógee ci géej gi, yàggaatul daal. Ñu xam ni kon kooku jàmbaar la joo xam ni amul benn espace boo xam ne bàyyi na ko. Sëñ Mbàkke Jenn moomu it, way juróom, pour wax leen ni saanu barke ñaar, xoola boo sànnee aw saan jublu ci Yàlla képp, Yàlla ni muy fayee da koy ful. Ndax moom da ko ni ma jox la ko ngir wute ko barke ci yow, am ca mag magum nitum Yàlla ko toll ni Seex Mbàkke Jenn radiyallahu anhu. Waaye yëmul foofa, ba mu demee ba ab liggéeyam mat foofa, ñaan nga daa mel dafa continuer, dañ ko yëkkati jox ko sëñ Aliou Touré baari kàlla, mu am ca sëriñ Bàcci Touré, mu am ca sëriñ Bàcci Touré. Nga xam ni kon gis nga ñaari mag ñoo xam ne am nañ ngërëmul sëriñ Touba. Sëñ booba yëkkati woon way juróom jox doomam, jox maam Cheikh Issa Diène, am na ñaari sët yoo xam ne ñëpp leeri ngërëm yi sëriñ Touba lañu. Ka ca bokk ak sëñ Mbàkke Jenn way jur di soxna May, moo jur sëñ Daam Touré, way juru sëñ Mor moomu. Sëñ Mor moom moo di xalifaam tey. Gis nga ko ba tey dugalaat na ko kër sëñ Aliou Touré bu seew, te bokk ci mag ñi liggéeyaloon sëñ Touba. Moom it gis nga ko ba léegi loolu day continuer. Pour wax leen ni leen maam Cheikh Issa lim am ci ay ndam ci yoonu Serigne Touba yi dafa bari. La ko ko mayoon nag, la ci jiitu mooy ak nite. Ak nite mooy xam boppam. Moo tax toujours waxtaan wi daanaka waruñuy focaliser wu ci fii la gënee jamono, fee la jaar ak yooyu. Loolu dañuy daanaka day jël ci ñun temps bu dul jeex. Mooy rek ñu xam suñ bopp te jaaju téye lañ am, te xam ne liñ am, li ma am kenn amu ko. Wolof du waxee noonu, waaye ku yor sa bët di setantal di xool, te yaakaar naa Yàlla dimbali la nga mën a séparer ay choses, te nekk nit ku am xam-xam denc réer, di nga xam ne ni ko Yàlla defal nit ñu baax ñépp ko bëgg. Ba ci jiitu rek mooy fexe gi, dimbali gi ko Yàlla dimbali ba nga xam ne Seyxul Xadim mi ñëpp di wër, kenn ku nekk bëgg koo jege ak di dolli ko ak jege ci moom. Moom dafa mel ni Yàlla daf koo taw feexale saa yu ñu yewoo ak cofeelam di gën a fës ci xolob ku tedd ki radiyallahu anhu. Nga xam ni ci biir bëgg googu dem na ba saa yu dajalee mbooloo mi, li ci gën a bari, la ci gën a bari daawut nekk toujours, waaye bari na lool lu mu daan dajale taalibe yi di wax, te balaa tàmbali moom Cheikhul Xadim danaa anaïs. Bu ko defee buñ nee ko Cheikh Issa de ñëw na, wala moom mu yëglu, sëñ bi tàmbali waxtaan wi. Te it wax nañ ne daana def ñaare bu wootee ab kuréel bu ndaw teew, bu ca maam Cheikh Issa bokkee, même bu fekkee ñeneen ñi ñëwuñu, day tàmbali waxtaan wi. Ngir Cheikh Issa Yàlla daf ko mayoon mu dégg ishaara yi nga xam ni Seyxul Xadim radiyallahu anhu ak tomb yenn yi nga xam ne da ko daan def bu ñu masaan a génn. Bari na ci mag ñoo xam ni dañ ko koy laaj, moo leen koy firi laat, di leen di ko wàccee ba mu tolloog seeni xel. Kon loolu tawfeex la joo xam ni Yàlla defaloon na ko Cheikh Issa Diène ci Serigne Touba radiyallahu anhu. Yàlla it mayen na ko tawfeex joo xam ni dañ ni ab taalibe day ndamoo sëriñam, waaye sëriñ it day ndamoo ab taalibeem. Moom bokk na ci taalibe yi Sëriñ Touba yi nga xam ne Sëriñ Touba da daan ndamu ci ñoom. Maanaam nga xam ni yenn saa yi mu xool ko daal di muuñ, Loolu ngeen dégg waykat bi naan yalooxu sanaya cheikh an misli duratin, maanaam bu waaxoo wut si ku tedd ki day bég ba yenn saa yi day jël kaala gi, waaye da ngay gis ne day muñ ba bëñ yi di feeñ. Yenn saa it wax nañ ne daana wax ni Isaa de fu mu jaar ñoo xam may kan, Isaa fu mu jaar ñoo xam may kan. Kon Cheikh Issa Diène moom xaw ma kan, waaye moom li nekk ci moom Cheikhul Khadim moo ko sotti ci moom, moo ko sotti ci moom ba mu fees, mu wëlbati ko moom ci boppam di kañu ci ni mu ko def. Sëñ Maam Balla Mbàkke moom sëñ Abdou Dia Doyooli man nettali na ma, man lu ma leen di wax ñaare day am source, da nga koy topp ba ni fii la ne. Maam Balla mi ngi dund, barki démb laa koy laaj sëñ Seex mi, mun ma mi ngi dund, man na gëj naa ko gis. Defe naa ne sax mooy xalifa sëñ Abdou Dia Doyooli. Nee na magam sëñ Taala Mbàkke, defe naa la xam nga sëñ Omar, nee na boobu bi ma koy nettali maa ngi dugg ak moom ci oto jóge Njenn la gan wut si Touba. Bi ma ko nuyoo ni ko jenn laa sant, ci la ma ko nettali. Mu wax ma ni ma magam, mu ne ma daf maa wax sax ni ma sama mag ji de ku ragal Yàlla la, moo na la ku néew ay wax. Ni ma sama mag jii ma lay nettali ku néew ay wax la te mën a jàng Alxuraan te ragal Yàlla. Mu ne ma nee na nag daa mos a toog ci sëñ Abdou Xaadir radiyallahu anhu. Nee na ak tàkkusaan bi ñu jullee ba noppi, sëñ Abdou Xaadir toog ba yàgg mu ni ndaxam sëñ Tuubaa da daan sibu ci Seex Issa Diène radiyallahu anhu. Bi ma ko waxee nag man maa ko ni waa sëñ Maam Balla sibu mooy lan? Mu ne ma sibu mooy ndamoo. Mu ne sëñ Abdou Xaadir nee na sëriñ Tuubaa da daan ndamoo ci Seex Issa Diène radiyallahu anhu. Nee na ñu ne ci Yàlla. Mu toog ba yàgg mu ne te Seex Isaa xam nga da def ajoor, daa xam ni muy liggéeyal sëñ bi. Ndax bi mu demee ba xam ni Sëriñ Tuubaa xam-xam da koo itteel ak ay téere, dafa dem ca naarub libaane ba nekkoon Tëngéej, roccee ko fa, móol fa ay téere yu baree baree bari indil sëñ bi. Ba ci mujjug dundam am na ay téere yoo xam ni ginnaawam la ñëw. Defe naa ay Masaalikul Jinaan nag yu baree bari yoo xam ni mbind yu sew yii lañ ko bind. Maanaam nite googu dafa xamoon fi sëñ bi jëm, ndax sëñ bi lu la waaye mën a wax ci àdduna mooy dafa bëggoon nit ñi nite, dafa bëgg nit ñi nite. Ooteem bi bi muy ñëw dafa am contexte bu mu ñëwee, am lu mu fi fekkoon. Li mu fi fekkoon mooy doomu aadama yi dëgg la daanañ jàng am nañu daan jàng alxuraan, am nañu ko defoon seen liggéey. Ñeneen ña ca des di dund ak ceddo, ceddo yi it seen lépp bunut, am na luñ baaxle woon, ndax ceddo yi wax nañ ne fonk seen baat, am jom ak am fit, Yàlla da ko defoon ci ñoom. Loola nag bi sëñ bi woote it génnewu ko sànni, ndax lu baax la, mën naa dugg ci biir islaam. Waaye lañ ca boole woon mooy not doomu aadama yi ak fitnaan leen ak nangu seeni soxna ak takk leen ay buum, toujours di leen forcer, travaux forcés yooya moom bi sëñ bi ñëwee da ko dagg sànni, ndax loolu moom bokkul ci diine. Ñoo xam ne nag sëriñ bi bi mu ñëwee moom dafa libéré doomu aadama yi, xamal leen ni Yàlla képp moo fi nekk, moom la ñu war a gëm, fas ko ci sunu xol te di ko jaamu. Jaamu gi it buñ koy jaamu duñ ko jaamoo sunu bakkan. Dañoo war a seet ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rëddee ni jaamoo leen Yàlla nii, ngeen jaamoo noonu. Moo tax mu wax ni li Mustafa nawaytuma yujaddidu sunnatahul ghara wa inni ahmadu. Man lii sama mission mooy, wala li ma yéene ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy fas yéene yeesalal ko sunnaam, sunna si Yonent bi sallallahu taala wa sallam. Ca la tënku woon, ca la tënkan ñëpp. Doxinu maam Cheikh Issa Diène nag jortu naa ne bokk na ci li taxoon Sëñ Tuubaa taamu ko, mooy doxin wu set wi mu doon dox. Ndax wax nañ ni maam Cheikh Issa, ci li ma jos gëstu ci moom tam leer ma, mooy wax nañ ni nit ku bëggoon lu yem la, maanaam bëggutoon nit ku sol ay mu ni sëqal kawar lool ba mu ëpp, waaye nag da caa teg te doo ko toppatoo. Kon ñu gis ni sëqal kawar ba mu ëpp te doo ko toppatoo, loola it mu ni maam Cheikh Issa daana ko bañ. Goo xam ni këru ndigal la, këru ndigal nag kii laaj ndigal daawul faral di jiitu ki muy laaj ndigal, te surtout jamono yii ñuy wax nii, jamono yi nga xam ne tontonte bi ci internet bi, wax yu diis yoo xam ni kenn mësu koo xalaat a dégg, di jar teey nag, di jar teey. Ndax xam ngeen ni kilifa yu mel ni ki toogoon fii léegi, ku ko topp te di ko déglu bañ koo jiitu, gaw ma ni di nga fa kastalu de. Ndax ñoom sëñ Tuubaa pare na ci ñoom. Fañ feeñ war a feeña lañ feeñ. Cheikh Issa moo leen wutalu tur, tudde leen ki mu gën a bëgg, yar leen ba Yàlla dogal mu jóge fi, ñu mottali ci seeni mag, jàngal leen alxuraan bañ mokkal ko, tërbiye leen, tasfiya leen. Musuñoo sànk kër gi, musuñu noo sànk. Kon nag leen war a def noonu la ci jiitu mooy taalibe Njenne yëngu-yëngu yu bari buy am ci yoon wi, feek déggu leen xalifab Cheikh Issa àddu ci wala njabootam gu tedd gi, daanaka mel leen ni wax ja engagé wu leen, seen yoon nekku ci. Ndax bokk na ci ñàkk yeewu mooy nit bu la mënee, bu fa mënee romb sa kilifa ñëw jariñoo la, bu yàggee dootul wekk sa kilifa. Waaye mag yi Cheikh Issa Diène yi, li tax fii liggéey bi agsi ñu mën ko faa agsil mooy kenn musta mën a jariñoo kenn wala nga def loo ko ndigal, digal ko wala nga tere te jaaroo ci sëñ Bara Diène ba pare. Bu ko defee moom kilifa yi lay waxal, noonu moom la ñuy déglu, ndax yaay moom ginaar, waaye ginaar day moom i nenam. Te nun li nu am ci sëñ Touba, Cheikh Issa Diène moo na ko fàgguli.
Moom la nu Sëriñ Tuubaa boole, du nu laaj kenn, moom dong la ñuy laaj. Bu ngeen fi bàyyee këram gii, fu ne ngeen tëll tëlli jëm fa ba yaakaar ne mën ngeen faa jëlee daraat, da ngeen di sono seen bopp. Ndax baraana ku wàcc ab àndam, bu ñëwee fekk nit ñi ci daj. Te am na loo xam ne it ku ko yor di sàggan ba mu rot, ku ko for bu amee fula du la ko jox. Man day bokk na ci li may ñaan te bëgg ngeen ñaanal ma ko, mooy sama yëngu ak sama dal. Bépp activité boo xam ne danaa ko amee ci, danaa ko def ci yoonu murit, moo xam lu ñuy laaj la wala lu ñuy joxe wala la tawaa ne am ca wàll la, fas naa yéene sama jëf ci loxo saa lay jaar dem ci Sëñ Tuubaa. Fas naa yéene it du ma leen jiitu ci dara. Bërki démb dafa am ku ma woo ni ma: "Ndax gis nga coow yi am ci internet bi?" Ma ni ko: "Waaw, maa ngi koy gis ni ko ñëpp di gisee." Mun ma: "Doo def benn live wax ci?" Man ko: "Sañu ma ko." Ma ni ko: "Man Yàlla dogal na danoo am kilifa gu tudd a Cheikh Abdou Latif Diène, di xalifa maam Cheikh Issa Diène, di mag. Bu leen fàttali ñii ay mag lañ. Xaw tuuti mu fekkee Sëñ Tuubaa. 30 la gane jamono, sëñ bi 27 la wàcc, moom 30 la gane jamono. Ci génération bi Sëriñ Tuubaa doon dunde, génération boobu ci seen biir la feeñee. Ñu tudde ko Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Mu teel a mokkal Alquran, bind kaamil jébbal baayam maam Cheikh Issa, mu amoon ci moom yaakaar. Ku mel noonu boo ko amee mu ni dégg, xanaa xool leen yéen niñ dale. Lu yëngu rëy, damay wax ni ñi gën a war a yëngatu ci Sénégal mooy ñoom ñii. Ndax bu fekkee suuf su yaatu su bari, seen wayjur am na ko. Bu fekkee mbooloo mu leen déggal, seen wayjur am na ko. Liñ mën a wane ci télé bi ci seen diggante ak Serigne Touba ci ay archive wala jëf yu baaram mën a tege, ñi ko mën a am bariwul. Waaye gis ngeen ñoom dañ ne dégg. Boo leen xamul dëgg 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 dëgg, man toog naa Dakar ba yàgg, nit di ma laaj naa ma: "Ndax Cheikh Issa dese na fi doom? Est-ce que am na ay doom yu dund?" Ci jamono boobu ma ni ko Cheikh Issa dese na fi lu mat ñeenti doom wala juróom, ndax boobu sëñ Youssou Dieng ngi fi, sëñ Dame Dieng ngi fi. Waaye loolu yëpp ngeen xam ne la ko waral mooy ndab bu feesee du yëngatu. Ndab bu xarang-xarang saa yoo ko déggee ci mbedd, ñeen yarut la rek. Maanaam nit ku am kilifa du gàgganti ko ci mbedd. Yéen lu coow bari bari ak lu buur wi bari bari, déglu leen seeni kilifa te yem ci ñoom. Ñoom Cheikh Mouhamadou Mountakha ibnu Xaadimu Rasul lañ amal wax. Suñ waxee ak moom ba pare, ñoom bu ñëwee rendre ñu compte, joxoñ ñu ñu def. Buñ paree ci ñun, ñu delluwaat suñu liggéey. Taalibe yi ñenn yépp nii lañ mos a mel. Bu ngeen gisee sëñ Issa lim réussir ci yoonu sëñ wépp, looloo ko ko may. Wax nañ ni bi mu dëkkee sëriñ bi njaareem, te gis nga ko moom bu mosaana ñëw du jege sëñ bi bu mu ëpp, daf koy dànd, ndax fii sëñ bi dëkkoon ci Buqaatul Mubaarakati ak fa mu dëkkoon ca boori Okaas ci ginnaaw kër sëñ Saaliw ga fa la defoon këram. Nga xam ne mbooloo mi day xëy rek jiitu ñu topp ci ginnaawam, wala mu yebal Cheikh Amadou Dame Sourang radiyallahu anhu. Te sëñ Daam doonu nit ku way koo xam ni xaafisul Quraan la, aalim la, ni dégg sëñ Daam dégg naa buy dox geesu sax du ko def. Mag ñi weg koo weg a weg, bëgg koo bëgg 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 ba danga naan sax moom lañ gën a gën a gën a gën a gën a gëm ci Cheikh Issa. Te moom sëñ Daam du raf. Su xëyee ba ni tëll dëgmal kër sëñ Tuubaa, gaa yi topp ko, joxoñub Cheikh Issa rek la ñuy lijjanti. Lu buur wi bari bari, lu mbooloo bari bari, toppatoo wuñ ko. Bu fekkee dañ di gas loob teen, buñ xëyee ña nga ca. Bu leen samp loob néeg, buñ xëyee ña, buñ paree duñ fa nekk di raay, duñ ñëdd ay ndab, duñ def dara. Day wiññi quoi di jiitu mbooloo mi topp ko. Buñ demee bu amee lu muy wax ak ñoom, génn ak jëmam ju tedd ja, defar leen discours, ñu dellu. Nit day am kilifa, nit day am kilifa, ndax léeg-léegi nit mën naa génn wax wax ja ëpp, yóbbee waa ñenn nit jóg di ko tontu ba dal ci kaw Cheikh Issa, te yooyu fitna yi mën a jur maa day taali. Moo tax daal xam naa ne lu ñu mën a defit yar suñ jëmm yi moom bokk na ci ñu, comme ni ko sëñ bi waxee léegi, maanaam ñuy xool toujours ñun nan lañ def ak Cheikh Issa, ndax Cheikh Issa moom la ma mujjoon jërale ci sëñ bi jël na ko, indil nañu ko. Waaye ñun ñoo war a xool noonu naka lan mën a def ba jariñoo ci liggéeyu maam Cheikh Issa radiyallahu anhu. Ndax wax naa leen léegi, bu dee ak cofeel moo nu gën a bëggub sëriñam fuuf, ndax ku yëkkati ñetti doom tudde Sëriñ Touba, waxuma nag ñi nga xam ne da leen a tudde ay doomi Seyxul Xadim, ñi ci des mu tudde leen bokki Sëriñ Touba. Moom desewut ci ak taalibeem dara, xaaju ci dara, li ko sëñ bi joxoon lépp da ko delloo. Teraanga jëm daan jox sëñ bi, wax naa leen ni yëmalewu ko woon ci sëñ bi. Dafa mujj bëggam ci Sëriñ Touba saa yu xëy di yokk, jëfam di gën a yokk. Dafa dem ba yàgg teraanga ja di génn ci kër sëñ bi di jàll ci bokki sëñ bi. Bokki sëñ bi bu ma ko waxee mooy Mbàkke ak Mbusoobe. Gis ngeen ay témoignages yu wér yoo xam ne am na ci. Way juru sëñ Abdou Xaadir, soxna Aminata Bousso la defe naa, mos naa yónni mbooloo mi ñu jël ay bagaani dugub dem yot ko ko àddiya. Wax nañ ne kere soxna si ñaan gim ñaan ci xolam la ko tibbee, ndax da leen a ñaanal ba ñu dem mu waat leen ñu ñëw, mu ni leen: "Bu ngeen demee ne leen Cheikh Issa, maa ngi ñaan ci barkeb sëñ Touba mi ñu bokk, fépp fu mu nekk moo ko njabootam, yàlla na leen niiru barke tiim, yàlla na leen niiru barke tiim." Ngeen gis jëf ja da ko continuer, rombale ko bokki sëriñ bi, waaye jàllale ko ba ci mag ñi nga xam ne daa bokk na ñoom sëñ bi, ku mel ni maam Cheikh Ibrahima Fall.
Nga xam ni ay mag ak ay rakk lañ ci wàllu Kajoor, bokku dëkk, kóllëre doo teer dox seen diggante ba tey. Lu baax loolu daf ko continué woon ci moom. Yenn saa yi bu rayee day jël Fall rajo dem yët ko, te lépp bi mu koy def daf koy def rek grâce ngir barkeelu ci moom, ndax leen bokk Sëriñ Touba, comme ni ko sëñ bi waxee léegi. Ndax ñoom kenn ku ci nekk ka nga bokk Sëriñ Touba da nga daan barkeelu ci moom, waaye teewut Seexul Xadiim moo leen bokk yi def ñoom ñëpp. Jëf joojee wax nañ ni mos na koy def, di ko def moom itam ba bis maam Cheikh Ibrahima Fall bëgg a def témoignage ci kayit, maanaam bu laaj xalima ak daa ngir bind ci Cheikh Issa Diène. Ab soxnaam bu fa neen suñuy wax soxna Lalla Fall, moo tax mbind ma amut, ndax Cheikh Ibrahima dañu ces xalima gi di waaj a bind, soxna Lalla Fall la ñu wax ni moo ko wax ni ko: "Mbàkk Fall, bàyyil ma waxal la, bàyyil ma waxal la." Waaye moom it dañu mbooloo mi bu ngeen demee ne leen Cheikh Issa Diène sama Cheikh Ibrahima Fall nee na course bi mboolem fas yi départoon course bi ci liggéeyal Sëñ Tuubaa yii fa fas daanu nañ, yii damm nañ, yow ba nga déparé ba léegi sa xel bu wenn la mos a taxaw. Wax nañ bi mu waxee loolu Cheikh Ibra dafa kii ni ko ndaw si wax na li mu bëgg a wax di waay. Kon ngeen xam ni dafa nite woon, dafa nite woon. Xam-xam ci boppam maam Cheikh Issa Diène daf ko amoon, xam-xam bu set wecc, di jëf lépp lu muy jëf mu di ko teg ci kaw xam. Maanaam sëñ bi dafa bëggoon koy doxale noonu. Xoolal ma sëñ Tuubaa dem ba yëkkati ay niti boppam di jox maam Cheikh Issa mu leen di yar. Sama waajur wu jigéen doom ci soxna Ummi Jenn moom Cheikh Issa Diène. Yàlla dimbali ma, ma jàng ci kër gi. Man musuma dem daara. Sëñ Cheikh mi xam na ci dara, bokkuma ci ñi nga xam ne dañ leen a yóbbu woon njaareem wala ñu yóbbu leen feneen. Man bi ma matee jàng, sëñ Yuusum Cheikh Issa lañ ma jox. Musuma dem daara nii. Te mbir da caa xew, ndax dama faa nekk benn bis ba yàgg, sëñ sooy bu mi ñëw jël si ma, ni ma daf may jébbal sëñ Cheikh Mbacke moom sëñ Abdou Lahat ca daara ji nekkan Lagan. Ba takk sama saak, ma dugg ci otoom, ñu ànd dem ba njënd Lagan. Fekk dañ ni suba la tabaski. Waaw, dañoo tabaski ba ci suba sa, nga xam ne sëñ Cheikh Jay ku ko xamante jamono yooya, buñ tabaskee ba ci suba sa day ñëw njenne ci kër maamam sëñ Baara Jenn, fa lay nekk yendoo fa ba ngoon. Bi sëñ sooy bu ñëwee jël ëmb bi, wàcce ma ci oto bi, dem boole ma ak sëñ Cheikh, ni ko: "Moussa mii dama la ko bëgg a jox nga yóbbu ko Lagan pour mu jàngi." Xaw ma lu sëñ Yuusu yëg, xaw ma ko de, waaye ba mu xëysee ab otoom maa ngi koy séen ne ci kër sëñ Baara gi, séen ko mu dugg ci kër sëñ sooy, xam nga lu ñu wax ba tey. Ñu nangu siwaat ma, jël saak bi teg ko ci otoom, delloo jox ma baax daal. Nga xam ne daanaka xawoon na maa génn ay loxoom. Yàlla dimbaleeti ma, muy soxna muy lu mën a doon, ñëpp jenn lañ sant. Loolu li ma ci mën a jànge nee na kese la, mooy man lu ne ci man mu baax mu bon, fii laa ko xamee. Léegi nag li ñuy war a góorgóorloo mooy nit xam nga mbir ay mbir mënta jàll te dara amu ca. La tax say moroom génn di jàngi, yow buñ la yóbboo ba ngay waaj a dem sax ñu nangu siwaat la, delloo siwaat la ci kër gi. Sa way jur góor te man sama maam mos naa toog ak sëñ Touba ci yónni bu ko Cheikh Issa yónni woon. Sëñ Touba laaj ko ni ko: "Momar, ana loo bëgg?" Mooy maam yi Baye Sidi mii, moo jur Baye Baddo Diop, Baye Baddo jur Jaara, mu jur sëñ Sidi ambassadeur mii, sëñ Mor Latir. Ba mu toogee sëñ Touba, sëñ Touba da ko ni: "Momar, ana loo bëgg ñu defal la ko?" Mu ni tekk ba yàgg, mu ni ko: "Man daal li may ñaan lu Mbàkke mooy ñaanal ma Cheikh Issa wóolu ma rek, ñaanal ma Cheikh Issa wóolu ma." Kon nag man looloo tax sama bi yëngu ak sama dal mu néew mu bari fasuma ko yéene rombale Cheikh Issa. Lépp lu ñuy jalbo maa ngi ko yaakaare ci barkeem, lépp lu ñuy dafoo maa ngi ko yaakaare ci barkeem. Feneen fu ngeen ma seen maslaa ma fa yóbbu, amul benn daayira boo xam ne mas naa caa adhéré wu wala ma ciy cotiser. Donc lu baax nag dinaa ko def, ku ma wax lu baax dinaa la lebal, bu ma la waree lebale lu baax dinaa la fay, boo ma woo ci lu baax dinaa la wuy si. Waaye bunt yi ñuy jaare pour dem ci Sayxul Xadiim moom awma benn bunt la, buntu laa ci am muy Cheikh Issa point. Loolu nit ku way ku nekk loolu nga war a xam, di xool na nga bokkee ci Cheikh Issa, nga sooboo noonu ci moom, kala booleeg moom ngay fexe bay gindi ko te moom te bañ a gàgganti ko ci mbedd. Nit ku am kilifa du gàgganti ko ci mbedd. Yu mel ni it bu amee ngeen di teey di bañ a jiitu seeni kilifa. Waaw, ku ci jikki-jikki ni tëll la ba wax loo war a wax, sëñ Abdou Salaam ni tekk, sëñ Cheikh Ali ni tekk, sëñ Abdou Latif ni tekk, foo koy waxee ji? Te pourtant teey dafa baax. Gis ngeen yënguy jamono yi, bu ngeen bëggee di mucc mooy dee leen teewlu seen kilifa yi, di leen déglu. Waaw, loolu daal mooy wax ji. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla bu mu nekk suñ mujjum ndaje, Yàlla na Yàlla yokk mbooloo mi, ñi ci nekk ay membre ñëpp, Yàlla na Yàlla may leen kartan ba ngeen dem ba ami millionnaire ak ay milliardaires yoo xam ni lu ngeen soxla kenn dina ko mën a financer. Te lu mën a nekk la nag, bu ngeen ko sellalee rek sëñ Issa fekk si leen. Waaye pas-pas lay laaj moom, ixlaas rek. Cheikh Issa moom nit la koo xam ne sellal rek la bëgg, sellal ak pas-pas. Nee na ñaar laa mënta maslaa ci kër gi: nit ku gàtt xam-xam ak nit ku ñàkk fulla. Ñàkk fulla moom foo ko gisee ci taalibe Cheikh Issa, taxawal nga laaj est-ce que ab taalibe ma, parce que moom fulla du leen yendal fenn. Julli, xëy liggéey, yor say way jur, déglu ndigal. Yàlla nu Yàlla tënk ci loolu.
Ñi ngi balu àq su kàddu yi ëppee, suñ waxee lu néew ñi ngi koy jéggalu. Lu fi baax ci barkeem la, lu fi manqué ci ñun la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.